Nuyoo lu tax sama xol daa sedd tey 19 juillet 1927, Cheikhul Khadim génn àdduna ci Zahir. Tey 19 juillet 2024, may ànd ak yéen fii ci Mayumba, fii nga xam ne fii la Serigne Touba wàccoon, fii nga xam ne fii lañ ko njëkk a def comme prisonnier, téye ko fi. Tey jii foofu la ñu ñëw, autorité gabonais yi ànd ak autorité Mayumba yi daal di jël barab bi jagleel ko ku tedd ki Cheikhul Khadim. Gis ngeen mu ngi nii ñuy def pose première pierre bi. Fee la Serigne Touba wàccoon, fee lañ ko njëkk a dugal. Tey jii jox nañ ko ko ngir mu def ko daara, ngir ñu def ko kër Sëñ Touba. Murit yi, maa ngi ñëw Sénégal, bëgg naa bu leen ci kenn jiitu, bu leen ci kenn ëppale. Na ngeen ci génnee lu bare bare bare, ñu tabax ko tabax bu gaaw. Lii moom ndamal murit yi la, ndamal jurit yëpp la. Mooy fañ la jàppe woon def la fa comme prisonnier, tey ñu jël ko jagleel la ko ngir nga tabax fi ay juma, tabax fi it ay daaray alxuraan, waaye def ko kër Sëñ Touba. Mbokk yi, vidéo bi daa war a tas de, adduna gépp dañ cee war a jot. Sëñ Touba amatina ndam, l'islam amatina ndam, waaye murit yi amatina ndam. Waaye ñun ñi ñëw fii tey, sunu xol sedd na. Barke borom Touba, gàcce ngalaama borom kaala gu weex gi, gàcce ngalaama bàyyi Serigne Fallou, gàcce ngalaama bàyyi Serigne Modou Moustapha, gàcce ngalaama bàyyi Serigne Saliou, waaye gàcce ngalaama bàyyi Serigne Mourtada Mbacké. Góor gi ñëw ci géej gi, bu fi kaalaam gi desoon tey lii du am. Bu fi waxoon lu muy saalite, su ñëwee fii am gàcce. Waaye bi ma déggee labbe bi muy tagg di wax ci Sëñ Touba, damaa yéemu. Bi ma déggee labbe bi muy wax ci Sëñ Touba, sama xol dafa sedd, sama xol daa fees dell. Jamono jii may wax ak yow, Yàlla xam ne amatuma sax lu mu wax. Mooy sama xel dafa am ci bayit bu mu dem, mooy wali radohom turan wali karrama janba enzenel xannaanu min kay di man xala wa zaraka naaril xilli li bahruma yomba. Mooy pexe ma ñu doon fexel ca man jëmale ko ci sama jëmm ji, pexe moomee sama borom fénq na ko, waaye mujj na ko jël ko def ko ay teraanga. Pexe moom ñu ko doon fexeel fii nag, sama borom teggi na ko tey def ko ay teraanga, jagleel la ko Cheikhul Khadim. Sa baraba ngi nii, doomi soxna Jaara ji, sa dëkk ngi nii. Fii lan la jàppe woon, fii lan la dugaloon, fii lan la wàcce woon, fii la la say noonu wére woon, fii lan la doon fitnaale ngir gàllankoor la sa diggante ak sa borom. Tey ñun say taalibe, tey ñun say jaam, tey ñun sa alal, dox nañu, ñëw nañu ba yëkkati nañ barab bi, jox nañu ko, jox nañu barab bi ngir ñu def ko barab boobu Sëñ Tuubaa. Ñu fas yéene nag di ñaan ci sa barke, sa borom jox ñu lu ñu ko defaree ci nu mu gën a gaawee. Teraanga ji na yaatu ci murit yëpp nag ak ci julli ak mboolem koo xam ne am na yéene andi ci barab bii dara, ñu tabax ko tabax bu yéeme boo xam ne benn la ñu fas yéene mu nekk fii ci Mayumba, incha Allahu taala. Murit yaa ngi nii, délégation baa ngi, gars yi yëpp bég nañ, ñëpp a bég. Lii moom xaw ma nuñ ko mën a tuddee daal, ah, mbég mi rek.
Wallaay ndeysaan, sëñ xaar bi yàlla fi yàgg la tànn ak wér.
Barke Sëñ Tuba, amiin.
Ci doole Sëñ Tuba, sun borom boole ci milliardaire Sëñ Tuba yi nag.
Amiin, barke Cheikh.
Nga mën a liggéeyal Sëñ Tuba ni nga ko bëggee.
Amiin, barke Cheikh.
Nga mën a jekku ndigal lool ci doole Sëñ Tuba.
Yow boo ma ko ñaanal sama xol day sedd.
Ndeysaan.
Ndax kan Ablaye Niang mooy sa maam.
Wallaay.
Ku ne Ablaye Niang ne xasida.
Wallaay lazim.
Ku ne xasida ne Sénégal.
Wallaay lazim.
Loolu macha Allah, boo taxawee di ma ñaanal loolu dama ci yéene ko, waaye delloowaat naa la ñaan bi.
Amiin waay, barke Yàlla na ko bokk kon.
Barke borom. Bég nañ bu baax.
Jërëjëf.